Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Ba yéen a nga ca député mandataire Ousmane Sonko bi Ayib Daffé moo nekk ci xët bu njëkk Bés Bi Le Jour. Yëgle kaay bi ne moom Ayib Daffé kay ràññeeku na lool ci réew mi ginnaaw bàgganteem gi diggante këram ak Sénat, waaye tamit diggante Sénat beeg Direction générale des élections. Lii moom jàmbaar Ousmane Sonko bi Ayib Daffé ci Bés Bi Le Jour ñëwaat ak ñun dëgg ci taxawaay bi nga xam ne amee na ko ci géopolitique bi daal waxtu wi. Yëgle kaay bi dem ba ca Sédhiou jox kàddu gi baayam ji di Balla Moussa Daffé, mu wax ñu dëgg ci doomam gi. Ñu ne déet na waay, mu dikkaata ñun dëgg laa lay wax nii ci nan la Ousmane Sonko def ba teg ko ci bopp Sédhiou. Turbine yéene kaay ne ñoom gars yi jàppal tànk Ousmane Sonko kay ci marche nationale ñu jëm fépp ci Sénégal. Source A ne nee ma kay waa Lakos ñoom gars yi jàppal tànk Ousmane Sonko nee nañu danañu amal ay manifestation fépp ci réew mi. 17 fan, bés bi nga xam ne le Cour suprême di àddu ci recours agent judiciaire de l'État ginnaaw bu juge Sabassy Faye bu tribunal bu Ziguinchor sàkko ñu delluwaat tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Bés bi Le Jour ne nga yëg nga ñàkk yëg, décret njiitu réew mi Macky Sall coow lu ci daal fayagul déedéet, ndaxte Aïda Mbodj mi doonoon démb ganu rédaction yu groupe E-Media bi nee na l'opposition bu Sénégal ne daa fas yéene yóbbu mbiri ci kanamu autorité ci Sénégal, ndaxte nee nañu mbir mi duñ ko bàyyi mukk mu set, dañ koy kalaame dëgg laa wax ci kanamu yoon, ndaxte décret bi du dëgg du yoon. Moom Aïda Mbodj gaynde bool gi daal yamu ca, ndaxte nee na nag bés buñ ko falee ci boppu réewum Sénégal, contrat pétrole et gaz yi nga xam ne Macky Sall siifé na ko lépp lay jébaane teg nag lépp ci loo xam ne nguurub Sénégal daal dina ci gis boppam. Amadou Ba bu Pastef ci Le Quotidien nga yëg nga ñàkk yëg, Abdoulaye Sylla mi ñu teg ci bopp Sénat bi nag du dëgg du yoon, ndaxte bu nu sukkandikoo ci wàllu Ousmane Sonko bi nee na li nag violation dëgg la jëm ci wàllu loi ci Sénégal te duna ko bàyyi mukk mu sedd. Walf Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall ay màgget rek la jël kay fal leen ci poste stratégique yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu état bu Sénégal. Yëgle kaay ba ne ginnaaw lii lépp yokk ci nag coow li ne kur ci réew mi ci gaay yi nga xam ne la fal ci yenn poste yi nga xam ne ñoo gën a stratégique ci bopp réewum Sénégal. Loolu nag moo jur coow lu rëy loo xam ne am na daal fu mu tàmbalee waaye daal ba tey amul fu mu yem. Le Temps mooy ne moo tax l'opposition bu Sénégal teg nañu beneen kuréel gu yees di fit ëmb l'opposition bu Sénégal wërngal këpp la lay wax. Yëgle kaay ba ne gaay kay nee nañu fas ñu may dara njiitu réew mi Macky Sall dafa dugg saf sàpp daal la ñu nar ngir jalgati yeeg yoreen gu bon gi ci réew mi lépp jeex. Le Temps mooy ne est-ce que fit di kuréel gu yees l'opposition bi dina fi def li fi FRTE defoon ci jamonoy Ablaye Wade gi. Yëgle kaay ba ne kuréelu l'opposition bu yees bi nag waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ak waa PDS ñoom ñaar ñëpp dañ leen ci génne, ndaxte gaay yi nee nañ kon duñu lang ak ñoom. Mu ngi ñaaw de, mu ngi ñaaw de. L'Observateur ne jëw gu ñu dénk wàllu justice yoon bu Sénégal maître Aïssata Tall Sall jot na daje ama waxtaan ak 22 procureur yi fépp ci Sénégal. Bés bi Le Jour na jamono jooj nag Anta Babacar Ngom ma ngay gën a wéyal ay bëgg-bëggam di gën a jege askan wi laa lay wax nii ginnaaw bu mu inauguré permanence am ca Mbàkke ni ki démb la inauguré beneen permanence am ci banlieue bu Ndakaaru ca Pikine. Moom Anta Babacar Ngom madame Diack njiital arc yamu ca, ndaxte nee na nag li sabab li mooy gën a jege askan wi xam seen njàmbat dëgg ngir mu fexe ci indi saafara laa lay wax nii. Moom mi samp ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi yamu ca, ndaxte nee na nag Ablaye Sylla mi ñu fal ci boppu Sénat bi du dëgg du yoon, te li war dëgg nag mooy ñu tekki nombal tànkam teg fa kenn koo xam ne day tëddee njaaxaanaay. Yëgle kaay groupe E-Media bi yamu ca, ndaxte nee na moom war a garantir askan wi élection yu tegu ci yoon ba noppi leer nañ, moom la gaay yi wëlbati ko di ko tam la lay wax nii, ndax seen xel dalul benn yoon ci moom. Tribune yéene kaay ne mouvement MDK bu Badou Khady Dieng nag ma ngay def loolu ak loolu ci parrainage yi ca Koungheul ak la ko wër, ndax jot nañu jébal Abdoulaye Seydou Sow bi nga xam ne mooy délégué parrainage régional bu Kaffrine lu toll ci 4387 parrain. Yëgle kaay ba ne Badou Khady Dieng kay noppi na dëgg la lay wax nii ngir candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba am ndam ci élection présidentielle yu dëgmal. Laas ne waxtu woowu nag agent administration yi nag waxtu wi ci fi bu dëgg la ñu nekk, ndax ñoom ñëpp nee nañu xaj ak segg dëgg nag moo am ci salaire yi, te lii nag injustice dëgg la laa lay wax. Loolu tax ba gaay nag 13 fan ci weer wi nag dañu nar a tax ay morceau yu xonk cuur laa lay wax ni 23 fan ci weer wi ba tey ñu amal marche nationale fépp ci Sénégal laataa ñuy xàppati ñaari fanu grève fii ak njeextalu weer wi. Laas ne ñoom kuréel gay nee nañu dàqu ñu amal togg waxtaan dëgg laa lay wax ni seen diggante état bu Sénégal ngir gindeeku daal am seen diggante. L'Observateur ne taxe hospitalière yi ci établissement privé yi ci réew mi ne ci yokkute dëgg la jëm. Ay waay lii tamit dëgg la. Yéegle kaay bi ne aji wopp yi kay léegi nag li ñu nar a fay dina dem ba yokk ci 100 boo jël 10 ya. Lii nag nar a yokk dëgg coono askan wi, waaye nag nga yëg nga ñàkk yëg. Yéegle kaay groupe Futurs Médias bi nee na ci redressement fiscal la ñu jëm ci clinique yi fépp ci Sénégal. Dakar Presse na réew mi kay waxtu yu ñàkk luy baax la ndax fenn seddul. Ginnaaw crise universitaire bi am ci réewum Sénégal ñu ne déet na waay. Agent administration bu Sénégal fépp dëgg, waa CNTS di ñaxtoo ko fépp waxtu wi ak a yëglu, waa ànd gësam na di yëngal gësam waxtu wi. Li lépp daal moo tax waxtu wi réew mi fenn seddu. Le Quotidien li des kay ci at mi ci wàllu njàng meeg njàngale mi ci daaru kawe ci Sénégal di nga ko wéyal ci internet bi. Te lii nag moo tukkee ci ndaje bi nga xam ne conseil économique.
Bu UCAD amal nañu ko. Yëgle kaay bi ne en tout cas ginnaaw ndogal bi nag waa SAES dinañu daje niki ëllëg ngir xam dëgg ban taxawaay la ñuy amee ci ndogal bi nga xam ne conseil académique bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal jël nañu ko. Turbine yéene kaay moom la mu xëy di laaj mooy na la ñuy def ba mbëkk mi ak bakkan yu rot ci géej gi daal jeex tàkk ci Sénégal. Yëgle kaay groupe des médias bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, mbëkk maa ngi mel tulleeg male ndax nu mu takkarnaase ci réewum Sénégal ñu ne dénn waay sunu doom itam di ñàkk seen bakkan ci waaxi Sénégal yi ba ci bitim réew, lii lépp ngir bëgg a tekki. Turbine yéene kaay yamu ca ndaxte ne nag nan la ñu mën a téewee ndaw yi ci biir réew mi te dañu am ci ñu jàpp ba noppi seen yaakaar tas ci nguuru Macky Sall bi. Yëgle kaay bi ne ëllëgu ndaw yi ci boppam ci réew mi daal moo lëndëm kurus, rax ci dolli seen yaakaar tas, li ya tax ba ndaw yi ne duñu des mukk ci Sénégal di am seen soxla te duñ ko mën a faj ak ay kilifa yoo xam ne diggee rek ci lekkitu kase daal naxut li bëy. Libération ne boosu PS nag ay facture yoo xam ne fay ko woon ci hôtel King Fahd Palace moo ko dab, li nag jur coolu rëy ci réew mi. L'Observateur ne ginnaaw mbëkk mi mel ni tulleeg mala ci réew mi am na ñoo xam ne dem nañu sax ba bëgg mbir mi daal ko criminaliser, maanaam daal di méngale kooku faat bakkan ci Sénégal. Laas ne Cheikh Fall di waa ji nga xam ne la ñu suuloon ca sëg ya ca kaw la ca leew nañu seen te gars yi suli ko bu noppi taal ko, juge bi am na ci dogal ni ki démb, ndaxte yëglekaay bi nee na juge bi nag 3 weeru kaso yoo xam gars yi duñ ko tëdd la dogal ci gars yi ñu ne ñoo suli néew Cheikh Fall ba noppi taal ko teg ci. Ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Eumeu Sène sëtu Samba Xoyaan bi ne jàkkaarloo mag Tapha Tine gi nag amba arrière ndax amul recul laa lay wax ni Eumeu Sène ni daw ci sàll yaay ndeer lépp lu làmb ji laaj dina ko defa mu jeex takk la lay wax. Ñu ànd ñun ñëpp dem ci bés bi le jour. Yëglekaay bi xëy dem ak ñun ba Tambacounda ci dëkk buñ naan Cawaar. Yëglekaay bi ne dëkk bi ne dem bi dëkk bi daa gàllankooru ndax tali dara baaxu ci lépp bon laa lay wax ni ndax ci dolli ñoom askan wi nag ndox wu neex wu ñu naan amuñu ko, ñu ne déet na waaye ku fa feebar sa bakkan ci xottu gerte ndax benn case de santé moo fa am ci lu ëpp 300 nit yoo xam ne fa dañuy yeewoo, mais da ngay seet loolu rek.